Une renaissance de l'écurie Boy Niang.
Dama lay wax benn affaire, man ñoo ñu jàngal bëre.
Waaw.
Te man amoon frontière. Amoon frontière ci Pape Diop, ci Boy Niang, ci Mbaye Gueye, ci Double Less, ñëpp ku si nekk dama am.
Souleymane Faye, borom iPhone.
Kon xale
Yàlla na ko dogal ñu bëggal ma seen.
Doomu ndey El Hadji.
Du juum ci biir géew. Tey mu mel ne ordinateur daf laa déglu, daf kaa bëriloo ne ko bul xeex.
Taxawal déglu waa ji. Day xeex bu xeexee
nga jiwaat la ko.
Dégol, looy wax ci victoire bi?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw. Yàlla moom moom ndam. Te delloo lépp. Te sant ñaan mu doole ñu. Parce que ñun amuñu dara, amuñu dara. Waaye Yàlla nee na bu xol yi àndee rek ma ñëw.
Dëgg la.
Yàlla ko wax.
Yàlla ñëwaat.
Nee na xol yi bu àndee ma ñëw.
Ma ñëw.
École yi Boy Niang xol yi ànd. Xol yi ànd.
Ordinateur daan.
Ñoom ñaar ñëpp li ma leen, ñoom ñaar ñëpp li ma leen, ñoom ñaar ñëpp li ma leen bëriloo, liggéey loo, loolu lañ def. Amul benn parce que Ndiaga Dollé uppercut lay dóor. Ma ne ko tegtal bi lamb jeey jeex.
Jërëjëf.
Ana Miss Ndiaye mu Aziz Ndiaye, Miss Ndiaye mu Baye Ndiaye, ana Miss Ndiaye mu xarañ loo, Miss Ndiaye mu
Boy Niang.
Fallou Faye.
Vite fait, bien fait. Vite fait, bien fait.
Fallou Faye.
Mais Boy Niang, mais Boy Niang, un mot. Boy Niang, un mot. Boy Niang, un mot ci victoire bi.
Félicitations. Félicitations.
Léegi nag ama neex mooy tuus, ama neex mooy tuus. Ana waa Tëngéej? Ama neex mooy tuus. Yes, yes.
Et Boy Niang yaa fi des. Boy Niang ngi félicité. Boy Niang ngi félicité Ndiaga Dolé. Il est sportif. Il est sportif. Il est sportif jusqu'au bout des ongles.